Problème si làmminam. Voilà, moo tax bu la Yàlla mayee nga mën identifier les couleurs, identifier les saveurs, n'est-ce pas? Moo tax na nga fexe ba kon fàggun wi mu nekk loo xam ne lu leew la.
Ndeysaan, imam, yaa ngi may fàttali lu doy waar. En 2004, 2004, 2005, ndeysaan. Temps yi nga xamante ni si maa ngi dund lu métti Ndakaar.
Ndeysaan.
Barke yonent Yàlla Muhammad, man benn takkusaan boo xam ne romb naa, damay bañ, il faut man mos naa romb Brioche Dorée. Mooy seen ginaar yooyu.
Waaw, ñoom ñoo jox li mu wax seen Moo jox li.
Brioche Dorée, waaw. Mos naa romb seen ginaar yooyu.
Tourné yi, waaw.
Ginaar yooyu di sandamtal nii di tourné.
Di tourné.
Waaw,
Non, ginaar gi su demee suusee ba su suusee bay toog. Day mel sama digg làmmiñ bi lay toog. Manaan man bu ma may xaalis du may njëkk jënd ginaar.
Ndeysaan.
Kon tey mosoo nga sonn kon.
Mais imam, man Dakar ci mbedd laa daan fanaan.
Subhanallah.
Wallahi azim.
Sérieusement?
Man ci mbedd laa daan fanaan. Fanaan naa ay weeri weeri weer ci mbedd. Yàlla seede na ko. Deux voies Liberté 6 ci jumaay Maam Abdou Aziz bi. Am na benn paawu gardien bu fa nekkoon, dafa daan naa fa fanaan. Bi ma demee ba sama benn xarit gis ma fa, ci laa toxu di fanaani wet Yoof. Boo demee ba Seydina Limamul Mahdi fi ñu ko denc, boo wàccee géej gi noonu tak, am na ay mbaar yu nekk foofu. Am na benn genre espèce su jàkk ju fa nekk. Mbaar yi nga xam ne fa la mool yi daan teg seen caax yi, buñ nappaan ba ñëw fa la ñu teg. Mais mbaar moom fa laa daan fanaan. Fanaan naa fa ay weeri weeri weer, sedd fekk na ma fa ba tàyyi. Amoon na benn waajoo xam ne coxeur la woon, mi ngi moom Padois la doon liggéey, da daan coxé. Su wàccee da doon ñëw bokk ak man mbaar mi. Des fois jamono neex ci moom, mu daal di jënd cere, jënd ñeex, ñëw ñu bokk lekk.
Dakar gi?
Wallaay lazim, ci Dakar gi.
Ci Yàlla.
Wallaay lazim, dund gu métti.
Daana na borom xew ma.
Wallaay lazim, dund gu métti.
Mooy wane àdduna.
Et puis li ma doon def mooy que ne su ma amee, su ma góorgóorloo, maanaam sama xaalis bi ma njëkk am, manque wutee ci mool yi. Su fajar gi noonu su jotee, ay boor yi 6 heures du matin, 6 heures, 7 heures, ci la mool yi di ñëw. Léegi mool yi su ñuy ñëw, damay dem jàpp ci caax yi. Su ma jàppee caax yi, dañ may jox jën. Bu ñu ma joxee ay jën, jën yooyu laay dem jaay ko ci maire yi waas.
Allahu akbar.
Am sama benn 1000 francs, 2000, 3000. Su ma demee, damay dem boutique tout à 1000 francs yi fi amoon. Ma jënd samay parfum, jënd samay déodorant. Dama ko jëndee 1000 francs, mën naa jaayee déodorant bi 2000, mën naa ko jaay 1500.
Am ci dara.
Daan nañ jaay ay pochettes yoo xam ne ay pochettes bëri ba marque bëri bëri ak Gucci yi nga xam ne da doon amaale ay coupe ongle. Dama ko daan jëndee 1000 francs, dugg almadi bi, boutique yi foofu di ko jaay. Daan mën naa ko jaayee, jëndee 1000 francs, jëndee ko 3000. Ja mën naa ko jëndee 1000 francs, jënd jaayee ko 3000, 5000. Amoon na eau de cologne yu ñu génne woon yu tuddee 711. Dama ko doon jënd eau de cologne di ko jënd di ko jaay diranke Ndakaar yi. Donc su ma doon jaay, su ma wàccee nag, bu dëkk bi neexee dëgg-dëgg, moo tax ma bëgg may ga ba léegi. Su dëkk bi neexee dëgg-dëgg, may ga laay dugg laal may ga. Mais moment boobu dafa tombé nag sama yaay feebar. Dama doon jaayee Parcelles Assainies, dama en fait ma jaayee Grand Yoff, ñëw animé 10 heures, 12 heures, wàcc dugg ci benn gargote, laal foofu sama benn demi plat 150 wala 200, mooy poulet Fouta yi.
Kon boobu yaa ngi ci média.
Boobu maa ngi ci média.
Mais situation bi demewul noonu.
Situation bi demeewul noonu. Boobu maa ngi ci média, boobu maa ngi Fakaro FM di liggéey 10 heures, 12 heures, di def malax mu neex. Def émission.
Gérer say stress, gérer lépp. Kenn du Di bëggal nit ñi te bëggoo.
Gérer suma stress, gérer suma lépp. Di bëggal nit ñi te bëgguma. Ñëpp bëgg mel ni man te bëgguma ñu mel ni man. Donc noonu la doon demee. Des fois ma jaay bu yem ci benn ngénte, jaay ci ngénte bi, xaaral waa ngénte bi yàq. Bu ñu yàqee ma lekk ci ba suur, daal di julli. Su ma jullee sama julli, dem naa. Am na benn kilifa gu ma dégg barki démb ñu war ñuy tudd turam, Boubacar Yara. Boubacar Yara, c'est un Malien, mooy ki nga xam ne mooy dox médiation entre Mali, Sénégal, Guinée, Nigéria. Boubacar Yara ci laa ko xamee woon. Boo déggee sax maa ngi dégg ñu naan médiation bi dox ci diggante président Macky Sall ak Ousmane Sonko, moom dox na ci. Dem na ba ci prison bi gis Ousmane Sonko. Kooku daf ma daan gis, daan ma wax ni: "Cheikh, mën naa la may xaalis nii nga dem, mais day yomb. Damay gis ngay jàmbaare." Su ma jëndaan benn affaire, su ma ñëwee, su ma ko jëndee 1000 francs, moom da koy jëndee 10 000. Ramasse lépp dugal ci otom di ko may ay nitam. Ousmane Yara, xaw ma nag, xam naa ne moom dina ma fàtte parce que moment boobu dama defoon ay njañ. Ma defoon ay njañ. Moom xëy na moom dina ma fàtte, mais Ousmane Yara, soo fàttalikoo xale bi daan def rasta yi te nga daan jënd ay bagages yëpp, man mii la woon. Donc dama daan ñëw indi ay article, 10 article, jënde ko 1000 mu jënd lépp 10 000, sànni ci otom di ko may ay nit.
Léegi, qu'est-ce que ça te fait de, en fait, je le dis comme ça parce que ikoor na ne c'est vrai, parce que expliqué naa la saxaaba yoo xamante ni dans des situations extraordinaires, parce que yenn saa sana bul fàtte loolu daloon nag le prophète c'est lui 2 mois da cin daaw daawuñu togg. Ah, ñu naan yaay Aïcha, li nga doon dundee? Mu ne al aswadaani mooy ñaari ñuul muy.
Tàndarma ak ndox. Mais actuellement, alhamdulilah, kenn ku nekk mi ngi am envie mel ni Cheikh pour beaucoup de raisons, peut-être ce qu'on appelle le visuel wala bien le paraître, li ngay gis. Comment ça te fait de zéro à héros, entre griffes, héros moom toujours entre griffes ngay wax?
Ba en fait li may def mooy que ne fierté ak am mbég di ko nettali, des fois di ko partager ak Sénégalais Di ko séddale ak sumay, di ko waxtaan ak suma njaboot, di ko waxtaan ak sumay doom, di ko waxtaan ak ñi nga xamante ni si tey ji ay jeunes lañu, bëgg doon benn Boubacar Diallo, bëgg doon benn Youssou Ndour, bëgg doon benn.
Pour motiver les autres.
Tey ji mën naa ni kenn ku ci nekk ci ñun, bu la waxee fi mu jaar, yow da ngay xam ne nit ki fi mu egsi du chance, mais mérite la.
Il y a un parcours.
Mérite la. Loolu may waral soo amee dara, da ngay xam li nga am, xam fi nga jaar ba am ko. Te moment boobu man 2003 man ci laa arrêté jàngale. 2003 boobu ci laa commencé ñëw di dund li nga xam ne moo di rajo. Commencé naa ko 99 Kër Momar Sarr, mais bi ma ñëwee Dakar en 2003 laa ko commencé. Mais nag dama ñëw pour affronter ku tàmmoon salaire, nga ñëw di liggéey ci rajo boo xam ne amoo fa salaire, amoo fa indemnité. Mën naa ni def naa fa ay at yoo xam ne amoo fa salaire, amoo indemnité, mais man maa war a dundal sama bopp, te waruma ñaan, te waruma sàcc.
L'école de la rue en fait. Vraiment.
École de la rue.
École de la rue.
Loolu moo lay yar. Et puis Yàlla jàmbaar amul, mais ku Yàlla dimbale am. Yàlla moo lay dimbale ba doo tox, doo naan, doo jël alalu jàmbur. Donc yooyu yëpp dafay nekk yoo xam ne ndimbalu suñu borom la, moo la ciy dimbale, ñàkk la. Nga fexe góorgóorlu ba yaa ngi fanaan ci mbedd, mais ku la gis du xam ne yaa ngi fanaan ci mbedd. Tout le temps yaa ngi propre.
Yaa ngi koy
Yaa ngi soigner sa masse, di nga sol lu set. Temps maa ngi def ay njañ njañ yoo xam ne gudd na ba fii, mais day set, day xeeñ neex. Parfum yi may jaay am naa ci, déodorant yi may jaay am naa ci, damay propre. Des fois dama doon dugg nii Almadi, dama doon ñëw Almadi, dugg ci benn boutique, ñëw toog ak benn, waxtaan ak benn nit, mu ni ma parfum 711 yooyu, parfum yooyu à l'époque eau de Cologne la, dafa raaroon. Nga ñëw dugg ci benn boutique, nit ni la bëgg naa ci, nga ne ko mën naa la ci jaay, mu commandé la, mais da nga naan ko jiitu dugalal dara.
Ndeysaan.
Yoroo somme bi nga mën a dem jëndee loolu, mais da nga naan ko dugalal dara. Lii soo gisee ma ko damay bëgg xale yi xam ni dara xëyul sotti, te nit war nga mën a créer ay war nga mën a créer looy dundee.
Bien sûr.
Damay ñëw ma ne la non, instant bi wax dëgg Yàlla da ngay dugal, parce que bugguma dem jëndee sama xaalis ñëw te doo ko jël. Bu ñu calculer mu nekk 50 000, yow da may jox 25 000, ma gaaw tak damay jël car yi jógee Wakaam, wàcci Patte d'Oie. Su ma wàccee Patte d'Oie, jëlaat clando wàcci marché Grand Yoff. Jënd ko, tegaat ko ci clando, wàcc, jëlaat car wàcc Almadi. Su ma wàccee Almadi ñëw jox la, nga jox ma samay 25 000, am naa benn, maanaam am naa bénéfice.
Am nga dara lu am doole sax.
Am naa bénéfice bu am doole. Mais moment boobu nag damay sàmm suma ni may lekkee. Du que ne am naa 50 000 rek. Am lii photo bi c'était en 2000, lii 2003 la woon.
Ah, Cheikh meloon nga ni kon.
Waaw, lii 2003 la. Ki nekk sama wet yaakaar naa Titi la. Su ngeen ko arrière, Titi lay doon.
Ah, laay mën a jënd photo bi.
Su arrière photo bi, Titi lay doon, Titi. Voilà, kii man ak Titi la. C'était en 2003. T-shirt bi dama koo sol ba nuroog moom.
Bi nii.
T-shirt bi dama ko solo sol ba nuroog moom, dama ko mujj di fóot, di ko sol, di ko fóot, di ko sol ba tissu bi dafa, t-shirt bi dafa dem bay bàyyi.
Te boo ñëwee ci biti kenn du xam dara.
Non, nit munul Muusa ka waane ba xam li ma neex ak li ma naqari. Foo mu fekk damay kaf, damay fo, damay ree, damay bëggee. Pour man maa dàq vie ci àdduna.
Dans la dignité.
Pour man maa dàq vie ci àdduna.
Extraordinaire, macha Allah.
Donc yooyu dafa nekk yoo xam ni nit ñi dañ ko war di bàyyi xel. Parce que xëy rek mu sotti sax baaxut. Nit boo xëyee mu sotti rek te jaaroo fu metti, war ngaa tiit. Te sama yaay fa dafa ma daan wax ni coono bi ngay dund, jafe-jafe bi ngay dund, mooy sa sarax. Mooy waral yëf yi bu ñu ñëwee, cat du mën ci yow dara. Liggéey du mën ci yow dara. Maanaam dara du la emporter. Lu ñëw rek da nga koy dékku, parce que da ngay dund xiif, dund mettit, dund wéet, jàng lu bëri bëri ci sa àdduna. Ba pare da ngay xam Yàlla. Xam Yàlla gi mooy fa ma nekkoon di tëdd ci tefesu géej gi. Gis nga fii man ak Abdou Guité Seck la woon. Gis nga t-shirt bi li ma ko sol. Gis nga t-shirt bi.
Ah, même t-shirt bi la.
Même t-shirt bi la.
Suñu t-shirt bi quoi.
Moo tax bu ma demee ba suñu borom dimbale ma, may sol yére bay desal ay yére. Tey boo demee sama kër, am naa lu tolloog 20 yére yu ma solut.
D'accord.
20 yére yu ma solagut. Léegi imaginer t-shirt bi dama ko sol ba ñëpp xàmme ma ak t-shirt bi, parce que moom laa yoroon ak yeneen quelques yére, mais moom moo ma gënoon neex ci sama yére. Gis nga t-shirt bi, ànd naa ceeg Abdou Guité Seck, ànd naa ceeg Fallou Dieng, ànd naa ci ak Titi. Maanaam t-shirt bi dafa demoon ba dafa ma topp daal.
Toppee la mboor.
Parce que bëri woon yére.
Ndeysaan.
Léegi imaginer muñ googu muy muñ fii man ak Aram Coy, xoolal t-shirt bi ba tey.
Moo ñëwati.
T-shirt baa ngi nii.
Ah, t-shirt bi nag bëgg nga ko
Waa t-shirt bi léegi.
T-shirt bi dama ko denc denc ba Mais am na ci benn boo xam ne moom ba léegi maa ngi ko denc.
Waroon nga ko denc nag.
Muy jàllaabe bi ma doon fanaanoo ak bi ma doon jaamu Yàlla.
Jaamu Yàlla.
Jàllaabe boobu maa ngi ko denc ba léegi.
Ndeysaan, coloré.
Coloré. Jàllaabe boobu maa ngi ko denc ba léegi.
C'est important.
Xoolal, pour xam nga li ma la doon wax sànq rek, pour ne maanaam benn yére bi. Te artistes yi fekkente wuñu de.
Am na différence quoi.
Am na différence. Artistes yi fekkente wuñu. Maanaam yére bi dama ko nawoon naw ba mu neex ma, moom yaakaar ne moom moo dàq ci sama yére. Ba fu may dem moom laay gaawantu fóot pour moom laay sol bu ma demee.
Ndeysaan.
Moom lay gaawantu fóot pour mu gaaw wow, nga xam ni su ma demee tey ji, mais tey alhamdulilah.
Alhamdulilah, macha Allah.
Tey boo demee sama kër, maa nga fa rangale 20 yére yoo xam ni solo gu ma ko.
Laala ko.
Yoo xam ne yenn yi étiquette yaa ngi ceeg nangam sangam. Ça veut dire que doomi aadama da ngay muñ. Da ngay muñ ba muñ fekk la fa.
Ndeysaan.
Gis nga maag Fallou Dieng. Xoolal t-shirt bi.
Ma ne ci biir noonu.
Waaw, t-shirt baa nekkaat ni, t-shirt baa nekkaat ni.
Laay bàyyi ma sedd laay bu ñu lee t-shirt bi de.
Non, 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 yii daf may neex. Danaa leen indi sax yeneen photo yoo xam ni fanaan naa ci mbedd bi, ma jël photo yu jox leen ko.
Ndeysaan.
Parce que yii dafa nekk yoo xam ne yu am solo yoo xam ni léeg-léeg ñun war nañu mën di fàttali suñuy ndaw. War leen ni àdduna il faut ngay affronter métit.
Ndeysaan, c'est important.
Dama mës a dégg sang bu tedd bi nekk Sikori. Mooy sëriñu jeunesse bi rek.
Ok.
Borom daaru.
Borom daaru, waaw.
Mu wax wax ju am solo. Mu ne ndaw tant que mënoo dékku sa jafe-jafe, affronter ko rek, sa njàmbaarte des na.
Dëgg la.
Mu ne jafe-jafe dañ koy affronter. Jamono bi muy ñëwee ci nga koy dékku. Dékku bi nga koy dékku mooy doo sàcc, doo fen, doo wurj, te doo fen pour lekk.
Luy wuruj?
Wuruj mooy teg dil pour lekk. Maanaam yow sa wàllu bopp da nga war a xam ni yow, sa añ, sa reer, sa ndékki, yow la ko Yàlla, yow yaa ko war a gérer sa bopp.
Sa bopp.
Parce que maam Seere Fall di wax, danaan wax naan lu liggéey di maye du ma ko ñaan Yàlla.
Ndeysaan.
Lu liggéey di maye du ma ko ñaan Yàlla. Waxin la, déggin la laaj.
Niveau la.
Ça veut dire que sama nawlee ngi liggéey, damay dem liggéey pour am li ñu am. Est-ce que comprendre nga?
Dëgg la.
Macha Allah.
Jeunesse bi, la plupart ñu ci bëri ñemewuñu affronter seeni problème. Seeni problème bu bëree rek, li ñu koy faje mooy dem nañu quinze, mbaa ñu tux, mbaa ñu naan sàngara. Te loolu fajul problème. Maanaam problème bi nga am bu taxee nga dem naan sàngara, problème bi nga am bu taxee nga dem quinze mbaa nga tux yàmbaa. Est-ce que comprendre nga? Lu maanaam même bu fekkee sóol bi ñëw na ba nga fàtte sa problème, jamono bii sóol bii rees ci problème boobu, am na yeneen ñetti problème yu ñëwaat sa kaw.
Ñëwaat sa kaw, dëgg la.
Ak ndaw da ngay mën a dékku. Ak ndaw da ngay mën a muñ. Ak ndaw da ngay mën a doyloo. Ak ndaw tamit da ngay gëm Yàlla. Ak ndaw tamit da ngay gëm tamit say ñaani waajur.
Ndeysaan.
Ak ndaw da ngay boole loolu. Waaye nag loo mën a nekk ak ci loo mën a nekk ak itte joo mën a nekk, bu waxtu jaamu Yàlla jotee, demal joxe ji ko.
Macha Allah, c'est important.
Demal joxe ji ko.
Oui.
Waaw, te su la Yàlla dimbalee nga am ay waajur yoo xamante ni yar nañ la ci, defal la éducation de base, ba nga xam ne yow liñ naan doomi aadama bu ne da nga war a góorgóorlu suuree ci sa biiru ndey.
Dëgg la.
Soo suuree ci sa biiru ndey, am lu bëri am na koy jomb. Donc xëy na lii.
Ndeysaan, parenthèse la woon.
Parenthèse la bu ñëw. Comme ça.
Bu nu sóorul faw.
Waaw, Donc Pour ndawi réew mi rek xam ne lu metti, lu neex rek mas naa metti.
ñëw naturellement. ñëw naturellement.
Dëgg la.
Moo tax maa ngi fàttaliku jour bi ma njëkkee am oto, bi ma jógee ci jafe-jafe yi, ma njëkk am oto, damaa taal sama oto dem ba fi ma doon fanaan. Oto ba sax dafa ngiroo.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Ma wàcc dem fa ma doon fanaan, def fa ñaari rakk, sant Yàlla bu baax ci ni ma dimbale ne xoolal, maa daan fanaan fii tey, maa gaare oto bi.
Ndeysaan.
Fan laay fanaan boobu? Maa ngi dëkk route des Almadies.
Macha Allah.
Fii ñëpp bëgg dëkk.
Dëgg la, macha Allah.
Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Est-ce que maanaam, est-ce que yaa ngi dégg foofu Yàlla? Dund gu sem gi la Yàlla nattoo woon tey, jëlee la ci dund gu sem gi, indi la ci dund gu neex gi.
Dëgg la.
Boo ci xamul Yàlla, dootoo xam Yàlla.
Macha Allah.
Dëgg la.
Donc loolu nañu gën a góorgóorlu rek bu baax a baax, rawatina ndaw ñi. Xam ni kenn ku ci ne ci ñun, boo jaaree ci lu metti, kontaanal. Bu jamono ji boo di dund lu metti, kontaanal te xam ni day neex.
Macha Allah, c'est important. En tout cas moo doon Cheikh Sarr, donc c'était une parenthèse importante.
Macha Allah.